Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu seen ànd ak suñu programme ni ngeen taamu xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi, bés bu nekk ci waxtu yi ñu ci ànd ak yéen di waxtaane xew-xewu jamono, di ci ànd ak l'incontournable inspecteur Ndoye Bane. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Bane.
Loolu ay dóor la, ay dóor la. Jaajëf, maa ngi lay ziar, di ziar Passepartout, ay dóor la.
Ah, nangu rek, garaawul.
Di ziar waa réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, jàpp ko ci xel yi, xol yi, def ko partout. Foo làmb jot jàmm, ku ne amin Yàlla na nga am jàmm, ku ne wul amin Yàlla na nga am jàmm.
Amin waay.
Amin.
Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Ban, di ko ziar, di ziar auditeurs yeeg internet yëpp, di leen ziar bu baax.
Di laaj auditeurs yi waa Sénégal, fu ñu dégg Aba Ababacar, Aba No Stress.
Wala fu ñu ko seen.
Nañu ko wax ne soxla nañ ko. Fi ne xamuñu ci lu mu nekk. Tàggu woon na fi daal ne day dem Amérique. Vol inaugural, roplaan ba dem na ba ñibbisi, ba demaat ba ñëwaat. Kenn xamul fu baan nekk. Fu Aba nekk. Waaw, non, loolu moom Yàlla na yàgg. Yàlla na yàgg. Gërëm partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, mu di Vite Fait, di Optique Vision Plus Sénégal, di Fabri Metal, di Fruits Grenadine, di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CMK, CM Mohamed Rasoulillah da Xaay, di TDK, di Tolsen Sénégal. Inspecteur, fu ñuy tàmbalee?
Fi ñuy tàmbalee, dañuy ñëw. Dafa da am sunu benn xarit ndeysaan bu am ay ñetti doom.
Waaw, ñetti seex, waaw.
Ñetti doom la am. Déglu li mu wax.
Waaw Sali, ça va? Na nga def? Yaa ngi si jàmm? Man moom sama wolof leerul bu baax. Ma ne damay woo, damay xool dimbal pour xale ñetti seex yi jigéen laa yor. Instant yi papam daa gaañ. Balaa papam mu gaañ dama ëmboon. Après ma toog 2 mois, 2 mois yi ma accouché. Balaa ñu julli Tabaski laa accouché. Xale yi le 3 la ñu juddee. Léegi 2 mois rek lañuy am. Léegi damaa bëgg ku may dem, ku may jàppale daal, ay couches yi, ay meew yi. Dimbal boobu laa soxla. Ma ne samay mbokk kay mu ngi fii, dañuy def lu ñu mun ñoom. Xale yi ñetti seex rek laa yor, dimbal rek laa yor. Ku ko nit lu am rek mu jàppale ma nag ngir Yàlla. Su ma amee yëri baax, xale yi baax na, su ma amee couche baax na, su ma amee meew baax na. Loolu dimbal rek laay wax, dimbal rek. Kon man lu ma bëgg pour xale yi, dimbal yi ñoom ñetti yi pour en charge, loolu laa bëgg. Ay couche ak meew, loolu laa gën a bëgg, waaw loolu.
Xalaas. Ngoog Ndiaye.
Dégg nga, kii daal soxna si, borom këram dafa gaañu avant xale yi judd. Bi xale yi juddoo doon ñett, mu am ay problème. Moom am na problème mu dund, xale yi ca boppam am nañ problème mu dund. Mu jokk ak ñun démb. Ñu bëgg rek ku ko képp ku ko ci mën a jàppale nga woote ci 150 17 17, muy couche ak lekk ak lu mu mënti doon rek. Xam nga xale yu amul yoo xam ne kañ lañ juddu Tabaski.
Waaw, 2 mois la ñu.
2 mois leen defagul. Ku ci mën rek nga def ko. Sunu ndaw sa xale bu femme boobu am yaram boobu doon faju faa mbay. Waaw, moom it couche yañ ko waa xalaas mayoon dafa jeex démb, woo na ma di ma ko rappeler. Képp koo xam ne tamit am nga ay couche yu mag mag, couche yu mag yu mag a mag a mag, ku ko am soo ñu wooyee ci 150 17 17, incha Allah ñu daaj ko koy jébbal moom it, ndax soxla na ko lool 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 sax.
Incha Allah.
Jaajëf Njaay.
Ban.
Dem ba ñu waxtaanee ci waa jooju nga xam ne day tëdd di nelaw ak jëkkër ji, jabar ji su yeewoo guddi gi du gis jabar ji. Am na yeneen yu mu jur. Ndekete am na daal ñu koy dund moom.
Même situation bi.
Même situation bi. Defe naa ndaw si di waaj a wax. Jëkkër dem da ko daan wax ba looloo tas sëy ba.
Maanaam jëkkëram da ko doon wax naan ko damay yeewu guddi duma la gis.
Duma la gis. Ak yu bare bari ah.
Bay jël caabi ji di ko denc.
Di denc.
Day rocc caabi néeg bi, caabi appartement bi denc. Te bu xëyee waxaat ko la même chose.
Day jékki-jékki dem.
Waaw.
Jékki-jékki ñëw.
Ak naan ko.
Waaw, jëkkër ji moo koy wax loolu.
Waaw.
Su toogee bureau, su ko woowee téléphone ni ko am na koy nooyee ci sa wet.
Su kan woowee kan téléphone?
Jëkkër ji su wooyee jabar ji téléphone.
Waaw.
Di wax ak moom ba yàgg mun ko am na ku tëdd sa wet di nooyi.
Ah, jëkkër ji moo koy wax loolu.
Fekk na. Jëkkër ji mu am coow rab.
Loolu yow loolu la wax.
Ci la ndaw si wax. Parce que tëdd na ci néegam di sieste. Xale bu jigéen fekk ko ci biir néegam.
Duma ko duma.
Dóor ko dóor yu méttee méttee.
Kan moo dóor kan?
Ah waaye kon Ndiaye déglul. Ndiaye, tu poses trop de questions.
Tey damay déglu xalaas, dégg waa ji doon wax ni Bu tëddee ba guddi jabaram dafay dem. Waa ma ne day dafa mel ni sama kaa lañu teg, parce que man dama amoon borom kër daal, mais su ma tëddee guddi ak sama borom kër, su ma xëyee dafay naan man dama génnoon kër gi, man guddi gi damay dem ba bërsët ma ñëw. Bu ko naan wax ay ree sax daf may jàpp, ma naan kii li muy wax du waxu nit. Mujj gi suñuy tëdd day jenc caabi kër, di rocc caabi buntu beeg caabi ndéeg beeg caabi kër geeg yépp jenc ko. Au début dama foogoon ni sax dafay fo, mais ma xool xam ne lii dëgg la ci moom. Mais ba mu continuer di ma ko répéter, di ma ko répéter, ma ne kii li muy wax kon dëgg la ci moom. Ba un jour ma tëdd sama ndéeg, heure de sieste, may sieste, am benn jigéen bu dugg sama ndéeg, dóor ma ba may bëgg a dee, sama yaram bi di metti, xëcc sama bopp bi, di ma dóor, di ma dóor, di ma dóor, bàyyi ma génn sama ndéeg. Ba mu génnee sama ndéeg rek, automatiquement sama jëkkër daf ma woo téléphone. Ma ne ko: "Papa, man dafa am ku jigéen ku ma jàpp dóor ma ba may bëgg a dee." Mu jóge biroom ñëw, am yu mu def ci kër gi, yu mu gis ci kër gi, ne ma dootu fi ñëwati. Ma xam ni kon faru rabam, gelu rabam mooy jaxase xel bi ba guddi gi dee naan duma gis. Parce que rab mën na di jaxase xel ba ngay xalaat lu bon ci sa jabar te fekk dara amu ci. Waaw, man dama daan tëdd guddi yeewu, mu naan man fanaanoo ci kër gi, te maak moom ñoo bokk ndig, ñoo bokk lal. Ah, su may dugg ci salle de bain bi sax, foog ma jéggi ko pour dugg ci salle de bain bi. Xam nga ni kooku su waxee loolu daf may jaaxal. Doy na waar daal, doy na waar. Da daan toog bureau sax naan maan woo ma téléphone, ma ne ko maa ngi nii ci kër gi, mi ne ma am na kuy noyyee ci sa wet. Ma xam ne rabam moo ko koy wan, moo koy jaxase ak man, ba finalement divorce am, mu dem ma dem. Waaw, mais maintes fois daf ma doon répété ni guddi gi man damay génn, damay dem daal, di wax ay waxu dof daal. Waaw, moo taxoon ma ne waa ji daal na jéem a xool côté rab. Waaw, mun na jéem a xool côté rab daal, moo gën a wóor. Waaw, daf ma ko doon répété, di ma répété naan maan su guddi gi na ngay dem, di wax ay waxu dof daal, ay waxu dof. Ba ma ko expliqué nag sama yaay, man ko: "Yaay, man day sama borom kër nee na man guddi gi man damay génn kër gi, damay dem ba bët set ma ñëw." Sama yaay dafa tiit ne ma: "Ah, sëy boobu moom ndax wóor na?" Sama yaay dafa tiit ne ma: "Est-ce que wóor na? Est-ce que di ma ñiimantal daal?" Xam nga rab doy na waar, doy na waar. Da doon toog di ko répété rek: "Ah, yaa ngi nii, am na kuy noyyi ci sa wet, maa ngi wax ak yow, am na góor buy noyyi ci sa wet." Yooyu la ma doon wax. Ah, man daal ay man li ma daj di xalaatal nit lu bon fekk, parce que rab, man sama jëkkër daf ma doon xalaatal ni dama am far, te fekk rabam la, te araam aw ma far. Billahi wallahi taala, sëy bu set wecc laa sëy. Dafa doon xalaat ni dama am far, te man boobu sama xel du nekk sax ci loolu. Donc nga xam ni rab dalay xalaat loolu bon ci sa jabar. Billaahi, naan maan: "Ah, xam naa ne nag ma bëgg empoisonné." Billaahi wallahi, li ma la nettali nii mosuma koo ŋaang nit. Ma xam ma ni trop c'est trop. Kii waxu dof yi muy wax nii, xaaral ma ajal xajal ko nànk dem sama yoon. Ay wax yu bizarre la doon wax, man xawma loolu. Ay empoisonné, kii daf ma bëgg a empoisonné. Moom daal loolu bon rek lay xalaat nag, lu bon kese lay xalaat. Su ma yónnee boutique ba, su ma génnee sax di dem boutique ba, mu taxaw ci balcon bi di ma yërlu, di seet ndax damay wax ak nit. Non, man li ma daj te metti na.
Léegi ci fin waxam, rejoindre na ma la ma waxoon démb.
Mu ni?
Mooy waa ji bu demee ba wóolatul jabar ji, na ko delloo fu mu ko jële woon. Yoonu jàmm soriwul.
Wóorul di.
Déggoo femme bi li mu wax, nee na ba mu demee ba xamatul lu muy def, da cey génnaat ba set wecc. Am déet?
Waaw.
Waaw.
Voilà, aha, passe.
Te gis nga Ndiaye.
Waaw.
Message yi gis nga. Maanaam lii ñi nga xam ne dafa leen dal dafa bari.
Réew mi
Xam nga Sénégal souvent dañuy nopp Yàlla lu bari. Te li mu wax nii, man li ma ci gën a jàpp mooy suñu benn paa bu fi jaaroon. Te mu amoon coro rab bi moom tamit. Ba coro rab bi dem fekk ndaw su noonu waaj a takk ci këram. Dóor ko bu fóot ay sagaram. Même scénario.
Ah, ku ne rab amul ci réew mi ne daf laa jàpp.
Ah donc Souvent aussi nit ci tamit dañuy xool tamit ci seen bopp tamit. Bañ yenn saa yi ñu koy jiiñ ñeneen ñi. Dañuy xool suñu bopp.
Amee Jabar ju mel ni Fat Bintu, wala nga mel ni jëkkër ju mel ni Nice, xam nga Nice, xam nga Mouhamed Ndiaye, kooku sama cousin la, waroo ko wax Nice.
Ah.
Non, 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 man kooku sama ñaawaay bi multiplié par deux la ñaaw, ni ma pataaye nii multiplié par trois la pataa.
Yow
Gis photo am warul tax nga naan ko Nice.
Non mais yow pataawoo de, da nga ëpp rek.
Waaw, mais kooku moom c'est trop, mais warul tax nga naan ko Nice, kooku sama doomu.
Ah, man yaa ne ma Nice la tudd.
De non, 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 tuddul Nice. Yaa ni ma dégg naa Nice lañ ko yow, waroo ko Nice, waroo ko wax Nice.
Xam naa Xam naa li nga ma bëggal.
Waroo ko Nice. Nuyu ma sama benn xarit bu tudd Abdoulahat Sarr, dëkkul Mbuur.
Abdoul Ahad Sarr.
Sarr.
Mbour.
Waaw.
Waaw, maa ngi
Na ma mel Pire rek la mel Mbuur.
Waa baan ñu dem bala nga fay campagne.
Waaw, wax Abdoulahat Sarr. Non, man campagne yu ma de.
Waa Abdoul Ahad Sarr, ñoo ngi leen nuyu, baan ñu dem.
Baan fu ñu jëm?
Abdoulahat Sarr, waaw. Ndiaye, ci banque yi lañ jëm.
Ban.
Maa ni yor nga ñetti compte moom, te banque yi lañ jëm.
Amin waay.
Waaw, ah. Paa bii ñëw na fi démb, ma boole kook paas. Avant loolu waxtaan nañ ci lu baree bari. Paa bi da doon liggéey. Liggéey ba am benn 4 millions, dugal ko banque am, bàyyi ko fa ca épargne ba.
Waaw.
Léegi après.
Bàyyi ko fa nag, mu compte mu yàgg fa nag, moom la ñuy wax compte dormant. Ba fa xaalis bi defee presque 10 ans. Banque bi gisatuñ ko, ñu jël xaalis bi jébbal ko état du Sénégal.
Jàpp ni dafa faatu.
Jàpp ni day jàpp ni génn àdduna. Ñu jël xaalis bi jox ko état du Sénégal. Du moment aussi amul benn héritier bu ñëw manifesté wu. Ñu jox xaalis bi état du Sénégal.
Léegi.
Déglu paa bi.
Waaw, man kay sama xaalis bu épargne rek laa bëgg a état bi restitué ma rek, ñu jox ma ko, parce que ñu delloo ma ko, parce que avec les multiples relances yi ma def, man j'étais toujours au Sénégal. Ma famille aussi est là aussi, elle vit aussi. Te ñoom ñun am nañu boîte postale au niveau du service. Bon, bu ñu ma bëggoon gis carrément kay, on pouvait me voir facilement.
En fait, lan mooy problème bi? Lan moo tax exactement nga ñëw fi? Luy problème bi ak banque bi?
Ah non, c'est-à-dire que ñoom ils sont partis de la loi rek, que c'est 10 ans déjà déposé sans mouvement. Bon, ils versent l'argent au niveau du domaine, domaine verse ko trésor, trésor verse ko état, loolu.
Maanaam da nga fa am compte boo xamante ne toog na 10 ans amul benn mouvement, moom la ñuy wax compte dormant. Ñu jël xaalis boobu versé ko état du Sénégal.
Waaw, loolu lañ def. Mais que léegi moi, qu'est-ce que je dois faire en ce moment aussi? C'est de faire des réclamations pour au moins ma obtenir sama xaalis dans les normes.
Est-ce que exactement yow toog nga 10 ans yoo xamante ne sa compte amul benn mouvement?
Bon, c'est-à-dire dama daan dem toujours di laaj sama position, ma xam ne, mais su ma xamoon ne que il fallait faire des retraits par-ci par-là, kon ma def. Xamoon si dara. Pour man épargne épargne rek. Effectivement 2011 laa retraité, 2013 ma dem seet sama situation.
D'accord, da nga ko kon yow xaalis bi da nga ko bàyyi foofu noonu pendant 10 ans, dafa fa benn mouvement, da nga ko fa déposé rek.
Waaw.
Parce que ci lettre bi ma gis ni ñoom ñu ngi la envoyé benn lettre en 2015 pour wax la ni ñu ngi la doon relancer. Est-ce que effectivement ñu ngi la doon wër?
Est-ce que loolu la, c'est ça aussi le problème. Sama kii baa ngi nii. Sama
Amuñu woon sa contact, amuñu woon sa adresse wala yooyu.
Si li ñu wax, mais bu ñu bëggee am sama contact, man c'est bon, je suis un agent de l'État. Su ñu ma bëgg avoir kay, ñu ma bëggee am, mën nañu ma am partout au niveau des à la hauteur des services là où j'ai servi. J'ai servi au Saloum, j'ai servi à Dakar 20 ans, j'ai servi à Saint-Louis, j'ai servi à Matam, j'ai servi à Kolda. Donc man loolu de moom ma jaaxal, le fait de dire que ils m'ont interpellé te.
Mais nag lan moo indi yow aussi nga bàyyi fa xaalis bi, parce que yaakaar naa somme bi mi nga toll ci 4 millions. Nga bàyyi ko fa pendant 10 ans rek mu toog foofu, lan moo waral lool?
Ah, comme man je suis parti de l'idée que épargne épargne rek. Bon, doo ñëw di boo épargne ba pare nga ñëw di jël naan damay jënd nangam nangam.
Te macha Allah, sutura si ñëw na. Bon, maa ngi liggéey kay. Naa ko bàyyi su ma retraité, ma jëfandikoo ko. Surtout c'est pas un problème de, mais man su ma xamoon loolu, su ma xamoon idée boobu déjà, ma xam ko. Bon, je vais pas rester si longtemps aussi sans kii. Il suffisait ma dem def un petit mouvement par-ci par-là, mais toujours damay dem di renseigner sama position pour ça.
D'accord, léegi ñoom lettre bi ñu la yónnee en 2015 di wax ne relancé nañ la ba sonn, lettre bi ñoom fan lañ la ko envoyé? Noo def ba jot ci lettre bi?
Bii waaw, justement c'est ça le problème. Lettre bi maa ngi ko jot comme ça sama kër rek, par la poste, poste Thiaroye.
Poste Thiaroye.
Waaw, à partir de mon numéro de maison.
Ñoom bu ñu defoon effort bi ñu def ci lettre bi, doon nañ la jot joxaat la sa xaalis.
Pourquoi pas ça.
Ndiaye.
Def nañ lu dangereux. Yal na Yàlla guddal fanam, mais lii gën a gaaw a jekkali mag. Lii denc xaalisam dem làmbu fekk ko fa. Moo gën a gaaw a jekkali mag. Nañ ko ko lijjantil, parce que lettre bii dañ ko ci bind ne xaalis ba mu fa dencoon, yóbbu nañu ko ca
domaine.
Anamu sax.
Yóbbu nañ ko.
Receveur du bureau des domaines de Dakar Plateau. Ñu ne ko également: nous vous invitons à vous rapprocher désormais de la Direction générale des impôts et domaines pour toute requête relative à la requalification éventuelle du régime des fonds. Nañ ko delloo xaalisam.
Dañ ko war a delloo, mais est-ce que dina xam procédure bi tamit? War nañ ko gën a yombalal quoi. C'est que Sénégal Banque SGBS la.
Yéen lu tax waxu leen turu banque bi? Kay waay.
SGBS la.
Ñaara am.
Document bii, cachet ku ñuy wax Ndeye Awa Dieng moo ci nekk, responsable espace titulaire.
Waaw.
Am na beneen cachet, conservation de la propriété foncière. Nañ ko jox xaalisam.
Dañ ko war a jox xaalisam.
Parce que wér na péng ne am na fa xaalis.
Paa bi romb ko fii démb. Mu tax bi tax bi nga naan ma man bi nga naan ma man dama am problème, xamul.
Gis naa ko, gis naa ko, mais xaw ma lu ko fa Baan ñaara ngi boo koy dig mag na doon lu tëye. Xaalis ak ndawal.
Njaay, ñaara am.
Waaw.
Ñaara am, 30 secondes. Ñaar moo am. Mooy paa bi fexe nañ ba jot na lettre bi koy wan ne ko sa xaalis versé ko état du Sénégal. Bu ñu defoon noonu jox ko xaalisam.
Waaw,
Beneen bi mooy Njaay, xam nga paa bi mi ngi dund. Mais am na ñoo xam te ne dee nañu. Seen héritier taxaw. Seen xaalis nekk ci compte yi. Ñu indi document yëpp mun ñoo jot ci xaalis ba. Lii ay problème yi war rek la de.
Yu bari, ay bari, yu bari, yu bare bare bare.
Paa bi daal nañ ko delloo xaalisam. 4 millions duy caaxaan. Allo présidence.